Salaamaaleykum mbokki internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen ziare bu baax. Bu leen gisee suñu jotaayu tey rek, ñu ngi ci combattre coronavirus comme nañu ko daan waxee rek. Tey nag ñi ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Baye Djily léegi léegi, fas yéene waxtaan ak moom ci feebar bi di coronavirus. Bu ñu nee coronavirus nag, tey ñu taxaw ci di ci waxtaan ak kilifa yi, mooy matuwaay yi ñëpp gën a fagaru, ndax liñ naan fagaroo gën faju. Ñu ànd combattre li nga xam ne mooy coronavirus mu génn suñu réew. Loolu moo tax tey kilifa yi ak ku mu mënti doon nag, ñu xam ne sa baat boo waxee nit ñi dégg la rek, dinañ toog ci moom waxtaan ak moom, mu wax ci li nga xam ne mooy coronavirus, gëmal ko suñu askan, ñu xam ne lii lu am la kat, waaye nañu moytu ñu nit, ndax fagaroo gën faju. Sëñ Djily, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante ci teewaay bi. Waa di la delloo nuyu, di la siyaar yaag sa caméraman bi sëñ Cheikh naa. Waa di kontaan ci ñëw gi ngeen ak liggéey bu rafet bi ngeen ñuy liggéey fan yi yëpp, maanaam ci labiré nit ñi ak doomu aadama yi. Waa di nuyu sénégalais yi, àdduna bi ñuy seetaan ñëpp rek. Waa di am mbégte ngir kontaan pour tàmbali waxtaan bi, bisimilah.
Ñu daal di gis feebar bi di coronavirus lëmbe àdduna bi yëpp, daal di agsi suñu dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Yaakaar naa ñëpp tiit, ñëpp jaaxle, waaye lan ngay dalalaatee xel nit ñi ci feebar bi di coronavirus?
Waaw, xanaa di am mbégte kontaan bu baax a baax, di santaat Yàlla bu baax a baax, ndax ay jaam lañ, waaye nit ki moom amul lu dul sant, ndax koo xam ne mënuloo sa bopp dara, Yàlla moo ñu fi wàcc ngir ñu jaamu ko, mooy xooli lu nekk ak nam koy teg ak na muy ñëwee rek. Te jullit bi amut lu ngànnaayam mooy ñaan. Waaw, fexe di labiré sama bopp, di labiré ñëpp rek, di topp ndigalu sëriñ bi. Mooy koo xam ne moom xamoo ci sa bopp dara, sëriñ bi moo ñu gën a xam lépp. Waaw, moom yoon wi ñu teg rek ñu jéem a jaar ci yoon woowu noonu. Ba noppi tamit nit ñi xippi seen bët yi bu baax a baax, bàyyi xel day màtteeg du màtte, bañ cee dugal sa loxo daa gën a wóor. Waaw, tollatuñ ci débat am na ak amatul, débat moytu lañ toll. Waaw, moytu gi mooy fexe sàmmonte ak set gi. Waaw, fexe ba loo xam ne lépp loo xam ne ñi ngi tax ko comme ndigal yi ñu joxe pour lu koy joxe rek, ñu gën a daw, gën a moytu bu baax a baax. Ba noppi tamit yokk ñaan yeeg jaamu Yàlla yi bu baax a baax ak ndaje yi comme ni ko nit ñi waxe, ñu moytu ko, gën koo moytu bu baax a baax.
Sëñ bi, ñu daal di xam coronavirus, ndax comme nañ ko daa waxee du guléet, ndax am mbas jaaroon na fi. Yaakaar naa boobu am na yeneen kilifa yoo xam ne ñoo nekkoon Touba wala ñoo nekkoon ci réew mi yëpp, mu jaaroon fi ba jàll. Tey bii dikkaat, matukaay yi tey boo amoon looy wax ministre de la santé ñu gën ko jël, rawatina ci dëkk sell bi ngi Touba, nga xam ne xëy na ñi mën nañu jël matukaay yi, ñi mënaguñ ko jël, lan ngay wax?
Waaw, mooy comme bu surtout buñ teree ne jaxasoo bi dem gi lu bëri ñu tere ko, te nit ñi am na ci ñoo xam ne ndeysaan dencut xéewal goo xam ne dañ koy mën jël di ci joxe ay dépense ak def yëf, te foog ñu xëy dem liggéey. Comme fexe gën a yokk set gi ak li nga xam ne moo leen di protéger ba du yàq ci seen liggéey dara. Waaw, ba noppi ndax koo moytuloo yu bëree bëri ba daanaka mën nañu dañ leen toogloo ci seen kër yi, te nit ñi war nañoo lekk, war a naan. Waaw, jaamu Yàlla gi comme yu mel ne jumaa yeeg yooyu, jullit amul lu dul ñaan. Waaw, te fokk ñuy def jaamu Yàlla yi. Kon fexe ba matuwaay yi mooy gën a yokk cet geeg nañ fay demee, noo xam ne comme que am nañ ñoom seen xarañteef ba jàpp ne lu ko mën a sàmm bu mën cee gën a suturaal nit ñi ci ndimbalul suñu borom, ñu fexe gën a yokk loola bu baax a baax a baax ba nit ñi man activités yi man di am ak yeneen ak yeneen ginnaaw buñ teree xumb xumb yeeg yenn yooyu noonu.
Ñu daal di gis Touba ni mu mel ak i donga, mën naa ne la Sénégal yëpp sax laay wax, foo tourné yaa ngi gis donga yi dox ci mbedd mi di yelwaan di dem ak a dikk. Ñu gis feebar bi arrêté nañ njàngum tubaab mi, lu bëri arrêté nañ ko, waaye ba tey daara yi daa mel ne dafa des. Ñu gis ko tey xale yaa ngi ci mbedd yi. Boo amul message booy lancé ci loolu, lan ngay wax?
Waaw, foofu moom di wax ne mooy dong Yàlla moo leen sàmmal boppam, ndax lu dul feebar bi sax dundin wi ñu dundee ak defi yëf rek ba nit ñi di wax sax suur, yaa ngi gis ñu nekk ci école yi français yi di feebar ak yeneen yi di leen dal ak defi yëf, nga gis ndongo yi set ga ci war ga nit ñi war a taxawee sax defuñ noonu. Kon Yàlla moo leen sàmmal boppam, waaye gën leen a dimbali ñoom it ginnaaw bu yëpp amee dolli ci lañ nekke woon mooy ñàkk cet googu, mooy fexe ba daara yi nit ñi jàppale leen li nga xam ne mooy matuwaay yooyu, mooy yëpp yi nga xam ne mën na leen a gën a aar ci yëf yi. Ba noppi mu yebal ñoo xam ne tamit ay médecin comme ni ngi demee ci école yi ba jël engagement pour tëj ko, te lii lu Yàlla digle la, du luñ mën a bàyyi, mooy fexe ba la leen cee aar Yàlla dimbali leen ci bu baax a baax. Ministère bi gën a taxaw ci loolu ba noppi ak ñi nga xam ne tamit dañuy wax luñ leen di woowee tamit, li ëpp solo mooy lancer ay message yoo xamante ni ñoom ministre bi pour débat am nag amatul, moom ñoom kay wax am nag amatul, ñoom xam nañ ne am na, kon wax yooyu amul importance. Te buñ demee ba sëñ Muntaxa daa di joxe ndigal ba noppi génn xaalis joxe ci, kon xam nga ne doonul luy làmbatoo tey def yow. Kon ñu bàyyi xel ne waxi nit ñi am na ci yoo xam ne amatul njariñ.
Waaw, ni li gën a am solo mooy fexe concentré wu ci liggéey bi ak lay tax bilan bi ñu wax bañ a yokk ak nuñ saafaraa yi fi nekk, bañ a concentré wu ci ñiy wax ak ñi nga xam ne ñooy wax wax ju amul njëriñ.
Comme ni nga ko waxee rek, ñu gis coronavirus lëmbe àdduna bi, am dëkk yu bëri ku mel ne France, Italie ak yeneen dëkk yu bëree bëri. Suñu Sénégal yaakaar naa ñu ngi ci 31 cas instant bi ñu toll, 2 jot na wér. Kon matuwaay yi nga xam ne ministre de la santé, ndax ñu dafa mel ne dañu teel a xeex feebar bi, moo tax Yàlla ñu ciy dimbale ba ni mu war a lawee lawee gu fi, waaye gën a moytu gi ba nga xam ne du gën a law ci suñum réew, rawatina fi nga xam ne mooy Touba. Ñu dalaloon fi nga xam ne mooy Daaru Marnaan, cas yi fi amoon, ñi ngi tabax faneen foo xam ne fa lañ leen war a yóbbu instant bi, ba yaakaar naa commencé nañ chantier pour yóbbu leen.
Waaw, Sénégal Yàlla dimbali na ci lu bari, ndax boo xoolee sibbiru bi rek li mu rey daanaka mën nañu kenn xamul nu mu toll, te am nañu wax ne sax xëy na moo ëpp doole yëf yi nii. Ñoom ci liñ wax médecins yi mooy bu dee ne teeluta law ba tasaaroo yenn ba leen ëpp doole, li fi nekk moom mën nañ danañ ko mën a saafara, ndax Yàlla am na lu leen may lu bëree bëri. Te ndimbalul Yàlla day am ñoo xam ne bu mooy comme li ñuy wax ci lu baax li fi am ak yeneen yi ak Yàlla ñi néew doole day am loo xam ne da leen kàttanal ci kàttanam gi. Mooy boo xoolee bu doonte ne alal la koy def, nga gis Siin lam fa rey, gis Italie, gis yooyu yëpp, te ñooñu ëpp yi moyen ëpp ñu leneen, te déggugoo daanaka ñu ne fañ nañ Siin, nga déggaat fa ne ñu tàmbali Italie, dem nañ ba jaaxle ba ñu ngi leen di dimbalee ko def yëf. Kon ak santaat la bu baax a baax, gën a fexe sàmmonteeg yooyu, wàññi ndaje yi ba tax li fi nekk ku néew ñu gaaw jàmmaarloo moom saafara ko, mu daal di fi yem incha allah.
Ñu gis Serigne Mountakha daal di génne xasida xam daa ne nit ñi nañu ko jàng ñaan ci Yàlla, ndax téere boobu mën nga ñu ci sorel bu baax.
Waaw, mooy yooyu xam nga sëriñ bi daanaka boo xoolee léppam xasida yi lépp a ngi ci lépp. Moo tax maa ngi déglu benn son sëñ Cheikh Ahmad Tidiane muy wax de bi ñu waxee ne mbas mu fi amoon ñu yónnee woon ci waajuram, daal di wax pour ñu arrêté jumaa yi jàng alxuraan yi, mu ne loolu lañ fi am. Waaw, daanaka buñ ko defee loolu rek mooy musuma bi gën a yokk. Waaw, kon nañ fexe ba surtout communication bi, comme di wax ne nañ bàyyi jàng alxuraan nangam ak nangam, kenn dajaloo yi, nañ fexe organiser ko bañ organisation yoo xam ne ndax ñaani ci yëf la te am na doole te mooy ngàndaayu jullit. Fexe bay bañ a xeeb dara rek. Waaw, te gën a yokkaat jaamu Yàlla yi, bàyyi ba bañ yi am rek ñu ciy sukkandiku di góorgóorlu ci liñ def, di moytoo ko def yëf, ndax yi mel ni ku repp rek lay dal. Waaw, te Yàlla moom ki toog ci ruqam ndax dal na fi, mën na fee ay ministre, jabari ministre xaw ma ban réew dal na ko fa, ay ministre de santé ak yeneen ak yeneen, kon jombut kenn. Waaw, te yaa ngi romb ay donga daara yoo xam ne ñi ngi fii di lekk yalwaan, di fanaan ci mbedd yi, sol yére yoo xam ne gën ñoo sangu. Kon Yàlla ay mbiram tegu ko foofu, lu ne àpp ba day jot, waaye gën a fagaru bu baax a baax a baax ba noppi teewul mu bañ a yàq dara suñu jaamu Yàlla. Waaw, bañ nag comme yi mel ni am rek ñu sukkandiku di kii niñ koy defee lii ngir ragal Yàlla, ngir bañ mu dal ñu, dañu xam ne Yàlla noonu lañu ko digale lu dul lii. Waaw, muy wakkaan xaqan ak yaa rabbil Mustafa ak xasida yooyu sëñ Muntaxa comme noonu mu ko waxee, ak allahu hayyun samadu wa baaxi subhaanahu sukkana fi nga wax xasida yi ñaan yëpp rek yi nga xam ne maa ngi gis benn bayit buñ def démb ñu ne comme bi ma gis ñu koy publier, mooy bi mbas mi amee jamonoy ku tedd ki sëñ Bay Jaxate bi mu ñëwee ci sëriñ bi, bayit yooyu mu ko joxoon tamit, yooyu yëpp ñuy bañ a xeeb dara rek, lépp luñ gis loo xam ne dana tax Yàlla musal la ci loolu rek. Waaw, ñu ci gën a farlu bu baax a baax ba pare surtout yokk set gi bu baax a baax. Waaw.
Sëñ bi, yow mi nga xam ne mën naa ne la yor nga daara wala yor ngay donga yenn saa yi ñoo xam ne ñu ngi ci daara yi wala say taalibe yoo xam ne ñu ngi fiy ñëw chaque jour, yow baa jël nga matukaay ba mat sëkk balaa xew?
Waaw, mooy li ma la wax ne la mooy comme jaamu Yàlla, Yàlla yëmal di tàmbalewu ko ci lii wala weeru koor ñëw, nit ki da ngaa war chaque jour li la Yàlla digal, bul xaar ba dara jot nga ca yokk la neen. Waaw, moom la laa wax ci koor gi, ma ne bu koor ñëwee nit ñi di gën a pëseefu di julli, ñi daawul julli def yëf, Yàlla dala koo digal lu loolu. Bu koor ga ñëwee war ngaa fexe ba mu fekkoon la ci loolu ba nga xam ne lekk ak naan nga cay ñàkk lekk ñàkk naan nga cay yokk, moo indiwaat ci lu jëm ci lu mel nii. Waaw, mooy te jaamu Yàlla lislaam mook set ñu ànd. Waaw, boo ci nekkee yaa ngi jàpp, yaa ngi taxaw ko set chaque jour defi yëf, kon soo ci la nga cay dolliwaat du bëri. Waaw, te boo xoolee pour nga dégg ñu mel noonu mu dal leen du jafe na lool.
Sëñ Jili, yaakaar naa ko xam Baye Jili léegi léegi ñi ngi jàkkaarloog moom di waxtaanee li nga xam ne mooy coronavirus, yan message lay digal nit ñi gi ci moytu gi ak fexe ba feebar bi ñu combat ko mu dem. Ku ko xam xam ko ci social, ndax yaakaar naa umpatul kenn Baye Jili social muy koor ak lu mu mën ci doon, feebar bi am xanaa pare nga pour jagleel daara yi dara.
Waaw, comme noonu xam nga fan yi rek ñi ngi demoon doon séddale ay xeeti conteneurs yu ñu yónnee woon. Yenn yi sax am na yu bagage yu des foofu yu ñu séddaleegul yoo xam ne ay yére gone la ak ay dàll Waaw, yoo xam ne ak ay colis jigéen yeeg yëpp ñu doon séddale ci daara yeeg ak yenn kii yeeg yooyu. Bii amee moo tax ñu xawoon koo arrêté, waaye ba démb rek ci dañ nekkaat ci yeneen pour fexe ay eau de Javel ak liquide boobu ñuy raxasoo, fexe am ci lu takkoo takk. Doon nañ xalaat ci jumaa ji sax, waaye gis nañ ñu fay def, ñu xam ne kon foofu moom la fa mën a dem dana jàpp ne ñu jéem a doxal suñu kem kàttan ci lu jëm ci wàllu daara yeeg yooyu. Fexe xëy na dana yaatu ba yéene ji dana ëpp lépp, waaye duñ mën a matal lépp, waaye danañ fexe ba góorgóorlu ci suñ kem kàttan incha allahu rabbi, ñu war daara yu bëree bëri. Boobaa danañ ko ànd ak yéen ak ñeneen. Waaw, lépp daal loo xam ne xalaat nañ luy tax mën laa musal comme ci yokk set geeg yooyu la ci des ginnaaw bu bàyyee suñ bopp suñu borom weesoo, danañ ci def suñ kem kàttan, surtout dongo yi, ndax ñun Yàlla dañoo boole ñu yor ay daara tamit teg ci, moo waral taxawaay boobu moom chaque jour ñi ngi ci woon. Mooy li ma la wax, day doon lu ñu continuer rek incha allah.
Ñu am slogan bu ñu génne muy fagaroo gën faju, combattre dàq coronavirus mu génn suñu réew. Slogan bi noo ko gisee?
Waaw, loolu xëy na lii dafa jot nit ñi su ko soog koo bàyyi xel, waaye dafa doonoon lu war bu yàgg. Waaw, teewut ba noppi teew jiital ci gëm Yàlla gi, bàyyee sa bopp ak sunu borom, ndax moytu gu ëpp géet dëgg la na nga seet def yëpp, waaye bu boo mën ngaa moytu bu ko Yàlla tuddee ala kulli leen day daal di ñëw. Te niñ ko waxee, maanaam boo dee raxasoog def yëf, nit ki jege laa ki dugg ci oto ak yeneen yi moom gën a moytu. Surtout bi ma génnee fan yi, dama demoon Kolda barki dem, waaye kër goo dugg rek dangay gis ñoo ngi dañuy génn dem woo ci hôpital bi, ñu woo ay médecins ñu ñëw, ñu indi ay appareil teg sa bët bi ne Touba lañ jógee. Ma ne lii de yàq nañ dara Touba yow, waaye ak santal la, ndax bañ xoolee gisuñ ci dara, xam nañ ne dëkk Touba taxut moom mu dal la, te dañoo am fierté ngir dëkk Touba. Waaw, te fii la ñuy ñibbi siwaat, boo loolu mën nañ faa toog ne ko mi ngi Touba wala nangam, waaye ay jaam Yàlla lañ yoo xam ne moom ñi dem gënuñ leen, ñi ci dem it gënuñ leen. Waaw, toog sabab lu ba pare bàyyi suñu bopp ak suñu borom bu baax a baax, topp ndigalu, ndax nit ñi dañoo mën a loolu dafa mën a bàyyi xel, mooy xam ne médecins yi loolu luñ jàng la, comme ni ki yow ni nga jàng Alxuraan, jàng xasida, xam lii man xam li Yàlla wax ak nangam. Ku nekk sa domaine, comme sa domaine journaliste bi ngay liggéey, man cee wax, man ma cee wax lu ma xamut. Médecins yi noonu lañ ci mel, comme que loolu lañ kiy jàng, te boo feebaroon ci ñoom ngay yaakaar dem ñu faj la. Kon war nañoo jël xel yeeg yëpp ginnaaw buñ jiitalee Yàlla ci lépp, bu bàyyee leen ko loolu doxee seeni liñ digal ñu def ko ci kàttanu Yàlla. Naa yaakaar bu ko ñëpp doxee noonu daal di ba pare sénégalais yi dépassé baatu am na ak amut. Waaw, jël yëf yi ne am na, ndax maa ngi ko doon wax kii nag, ma ne ko soo sukkandikoo ci ñaari mbir lu mel ne Màkkatal Mukarrama, ñu ne yonent bi ne Kaaba gi suñu borom da ko aar, malaaka yaa ngi fa chaque jour, yu mel noonu du fa dugg. Waaw, ñu xëy xëy annulé yooyu yëpp, ginnaaw bi nga dégg ñu ne dugg na fa wala nangam, xëy na doo da ngay xalaat ne ay pexe la wala nangam, ndax waaye nga analysé waat ne yi mel noonu mën naa nekkit comme tere giñ ko giñ bëgg a dakkal yooyu yëpp, jaamu Yàlla dañ fa doon def ak def yëpp, xëy na Yàlla bu yàggee mën naa seetaan. Moo waral ñu ñoom it ginnaaw buñ leen bàyyee ci li ñu digal ci santé bi ak yooyu, ñu fexee nu ñu aare, bàyyi ñoog jaamu Yàlla gi, ñu mën a ñaan, ndax ay jullit lañ te loolu rek lañ am, wax dëgg Yàlla am incha allah.
Ñu daal di ñëw ci li nga xam ne mooy dem geeg dikk gi, muy tataay yenn oto yi ñu gis nit ñi tàncaloo xat Touba, du kenn ku ne yaa mën a yor sa oto bopp bu bëggee génn dem, wala nga yor taxi. Te boo amoon loo ciy wax ministre bi, ñu jël ci matuwaay mat sëkk comme ni ñu ko jëlee ci luuma yi ak yenn daje yi xew yeeg ceet yi, ñu jëm ko jël ñoom it matukaay gaaw gaaw, ndax heure bu xëy nit ñaa ngi dem ak dikk, sa tàncaloo bi ëpp na.
Waaw, te digg naa sax tey xaw ma suba la ñu arrêté pour biis yi war a dem ak ba ni nañ oto yi ndaw yi sax, oto bu ci ndaw bu ne oto bu ndaw bu nekk dinañ la may chauffeur bi ak kenn. Xëy na kon xëy na xam nañ pëseefu murid yi ci màggal gi ñuy waaj ak yooyu yëpp, waaye bu yooyu yëpp amee, ndax ñaari nit kese bu ñu duggee ci oto bu kenn ak amee wàllu ko keneen, xam nga wax. Waaw, fexe ba lu leen gën a aar ci oto yi yoo xam ne yooyu tamit di ko ci bàyyiwaale xel, suñ teree nangam rek fexe xam ne nit ñi am na ci ñoo xam ne man ak ñëpp yam, dëgër bopp dafa nekk ci ñoom. Waaw, ku dul dégg it fexe bul topp ni kii déggul, nañ leen bàyyi seen sago, nañ fexe saa bu ñu def discours yu mel noonu, sama xalaatu bopp ñu ciy boole waale loo xam ne lu gën ñuy gën a mën a fagaru bu baax a baax ba yëf yi fu nit ña daje tamit, waaw, loola bañ faa am moo gën muy law. Waa di am mbégte ak kontaan rek. Waaw, di sant bu baax a baax yow soxna mi, di la sant di la gërëm, ndax liggéey bi rafet na yow ak sëñ Cheikh. Waaw, ba noppi di gën a kiyaat ñii ñëw tamit ñu gën a sàmmonteeg seet kër gi tamit, kër yi nga xam ne fii la nit ñi gan ñi daal Ñu fonkaat kii bi mooy ordre de yi ñu war a def ak yii yëpp. Waaw, ak jël ci matuwaay yoo xam ne ci kàttanu Yàlla incha Allah bés bi du jàll ñu naan bilan bi yokk na. Di ñaan ci daraje Serigne Fallou mi nga xam ne man kanam man nga jubóog suñu borom, nga jaayoo léppam jënd ko ak taalibe. Waaw, te nattabliwul ne la fi nekkoon ba tey mi ngi fi. Ñu ñaan ci barke gaa yu baax yooyu ak darajey sëriñ bi. Waaw, sunu borom teggi fi balaa bi mu jeex takk takk, ànd ak màggal gi daal bu jeexee dootuñ déggati benn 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 bilan incha allahu rabbi. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla ñu kàttanal boppam, ñu taxawuñu bu baax. Te am nañ ci njàngat moo xam ne tamit gis nañ boo xoolee bu jàllee yëf yi mën naa met, ndax buñ tëjee lépp nga gis liggéey yeeg yeneen yi yëpp ñu arrêté ko, nga dégg ngeen ñi tàmbali di perte def yëpp. Mën na cee sukkandiku ne bu yi jàllee da nga gis sax ñu ci xaw a daanu bu baax a baax, waaye lépp ñu jële ko def ak sant rek, ndax Yàlla bu ko neexoon tey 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 ñëpp kii ku ko defee na ko noonu rek. Ñuy sant gën a yokk jaamu Yàlla gi ba bi ñu ànd ak suñu kàttan ak suñu dund man di góorgóorlu. Waaw, ñu fexe ni ñu moytoo yii nii, ñu moytu ko tere suñu borom yi tamit sukkandiku. Loolu lépp am misaal bu suñu borom di jàngalee. Di am mbégte kon di jéggalu ci wax ji, ñu xam ne luñ ci juum, luñ ci wax tamit du noonu rek, ñu xam ne ñu matatik doomu aadama la. Leneen doo ci xaw a tege ci yoon, ñu xam ne ndimbalul sëriñ bi la. Waaw, dañ doon jéem di labiré suñu bopp, di labiré ñëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm te.